Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadatul ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu dollee faj aajo yi, tegi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bakkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu Yàlla gën a téyel boppam, yal na nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy taqalikoog yéen, xamaloon nañ leen ni yonent bi alayhi salaatu salaam egsi na Uhud, réglé na sàppe yi, jàkkaarloo nag yéefar yi. Mi ngi seen Xaalid ibnu Walid mu féete ndeyjoor, Ikramatu ibnu Abi Jahlin féete càmmoñ, Amru ibnul Aas nekk ci digg bi. Kàccoor yooyu nga xam ni ñoo lëmbe woon Màkk ndax seen bàyyi ñoo doon contre yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ñu màgg fas yéene jël flambeau bi di contre yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu tey ñoo taxaw Uhud, jàkkaarloo ak yonent bi, jàkkaarloo ak jullit yi. Ñu mat nañu 3000 soldaar, ngànnaayu ay cavalier, yor ay pakk, mën a jam te duñu moy, jàkkaarloo 700 soldaar képp. Xam nga ni tam bu fekkente ni Yàlla ñëwul, dëgg-dëgg doy na kéemaan. Waaye ànd ak Yàlla rek a wóor. Ku ànd ak Yàlla ku nekk, loola neex songal, loola neex duggal, yàgg-yàgg jàmm rek nga cay am. Kon nag saxaaba yaa ngi noonu, ànd nañu ak seen borom. Tey jii loolu la ñuy waaj a def nii. Maa ngi la doon liiral discours bi nga xam ne nii moom la sang bi alayhi salaatu wasalaam tenir ak soldaar yi, muy discours bu pertinent boo xamante nii képp ku jiite mbooloo war nga di jàng yooyu la discours te di ko wax. Ndax former soldat, yàgg naa ko wax ci émission yi jiitu, moo gën a jafe attaquer guerre. Attaquer guerre, ëllëg gu ma rek dañ lay rey mbaa ñu rey la. Waaye former soldat nag ba mu mat li mu war a doon, mën na tax sax guerre du am ci maturité am ak naka lay neutraliser mbir. Sang bi daawoon na wax ne bu ngeen demee di xeexi, bu leen gor garab guy meññ, bu leen gor garab gu sëq, bu leen rey jigéen, bu leen rey gone, bu leen rey màggat, bu leen rey borom xam-xam, bu leen fekk église bu nit bi beru ci ay sororam di église mbaa kanifa di fa wéetal Yàlla, nga fekk ka fa rey ko. Nee na déedéet, bu leen def loolu, bu leen tooñ, bu leen dugg dëkkit seen yoon nekku ci dëkk ba, majorité rek ak seen yaramu tàng may la ngeen dugg ci biir dëkk ba, jiital jur ga yóbbu, jàpp ginaar ya, jiital xar ya, yommat xale yi yóbbu, siif jigéen ña. Nee na nag loolu moom bu leen ko def mukk. Gis nga soldaaru jullit niñ koy formé, nga xam ne formation bi daanaka dañ lay formé comme ni ñuy formé ilimaanu jàkk. Wala jullit fu mu nekk dëgg rek, soo fa jógee rek foo dem mën kaa defar. Sang bi alayhi salaatu wasalaam ma ngay yéeg di discours: ayuha nnaas, usikum bima awsani llah fi kitaabihi min al amali bi taatihi wa tanaahi min maharimihi, thumma innakum bi manzili ajrin wa suxrin liman sakara allazi summa wattana alayhi nafsuhu Lahu ala sabri wal yaqin wal jiddi wa nashaat, fa inna jihaad al aduwi shadidun karihun qalilun man yasbiru illa man azama allahu lahu rushdahu, fa inna allaha maa man ataa. Sanga bi alayhi salaam nee na: ayyuhan naas, yéen soldaar yi, ayyuhan naas, yéen nit ñi, ayyuhan naas, yéen jaami Yàlla yi, uusikum, maa ngi leen di dénk, maa awsanillah, li ma Yàlla dénk, fi kitaabihi, ci téeréem bi, te mooy alquraanu karim, min al amali bi taatihi, ci jëfandikoo nooy toppe Yàlla, di ko topp ci jëf, di ko topp ci wax, wa tanaahi, na ngeen moytandiku, an maxaarimihi, lépp lu mu xaraamal, lépp lu mu leen sant na ngeen ko def, lu mu xaraamal na ngeen ko bàyyi. Yonent bi ne leen: suma innakum bi manzilin, yéen a ngi ci wàccuwaay boo xamante ne nii tey manzilu ajrin la, wàccuwaay pay la. Imaa ngeen dee yéen ñépp ñu dem àjjana, te deret yi taq seen mbubb yi, di taq seen yaram yi, ak ñaq yi taq seen yaram yi, xeetu parfum la ko Yàlla def boo xamante ni képp ku deful lu mel ne lii ngeen di def du ko am ëllëg yomal xiyaam. Ci ñuy puukaru ci ngeen bokk, ci ñuy nekk ci kanam ci ngeen bokk, yéen a ëpp mérite ñépp yomal xiyaam. Képp ku ci deewul nag, mu ni wa suxrin, yaa ngi di nga am tur baabadan, di nga am puukare, des na la tudd sa tur dootul fay mukk baabadan. Mu ne nag lii ma wax nag, ki ko mën a am rek mooy ki tàggat ba kanam, bàyyi ci àdduna ak xalaat ak logique yu ne mel, te sax ci muñ, am yàqin gu wér ci ne lii ma wax nii dana ko am. Kooku rek moo mën a am lii. Ci nan mu taxaw bil wal jiddi wa nashaadi, pasteef ak taxawaay, am jom, am ngor rikk, waaye na ngeen ko am. Mu ne fa inna jihaad al aduwi, nee na noon jihaad ak sa noon, xeex ak noonu lislaam, nee na shadidun, lu tar la, karihun, kenn bëggu ko, xalilul man yasbiru, bari nañu ko mën a muñ, ñu ko mënta muñ, ñu néew ñoo mën a jàkkaarloo ak noon di xeex ak moom. Imaamu jam la sa bët tuuru nga silmax, mbaa benn bët bi tuuru nga pat, mbaa ñu dagg sab loxo, mbaa ñu damm sab tànk, mbaa ñu jam la nga dee ci saasi, mbaa ngay sooxale góom yoo xamante ni du wér ba abadan. Nee na loolu ku am ngor te am jom te xam ni payu Yàlla màgg na, mu séentu ci payu Yàlla te xam ne yaram wii suuf dong la, mu liggéeyal ci Yàlla ëllëg yaram woo xamante ni dana gën ca yaram ya. Nee na kooku ki ka man mooy koo xamante nii muñ na te am yaqiin te xam ni Yàlla mi ngi koy xaar. Yonent bi nee na fa inna laa, xam ne ne Yàlla maa man ataa, mi ngi képp ku ko topp. Wa inna seytaan, ni ko seytaan itam, maa man asa, képp ku mooy Yàlla, nee na yaag seytaan yéen a bokk écrit, ndax seytaan dafa mooy Yàlla, weddi Yàlla, taxaw di ko défier ba fi ñu doon nii Yàlla def ko rajim, génne ko ci lépp luy yërmandeem. Kon képp ku mooy Yàlla, jàppal ne yaag seytaan yéen a bokk écrit, yéen a bokk fu ngeen jëm. Kon na ngeen moytu loolu le. Mu ne fastaftixu amalakum bi sabri alal jihaad. Nee na na ngeen sàkkoo ndëgër laay ci jihaad ji, mooy muñ. Seen arme principale mooy muñ. Nee na na ngeen muñ rik, waaye na ngeen muñ, na ngeen muñ ak lu mën a xew, na ngeen muñ, bu kenn daw, bu kenn yox yoxi, ne yépp na ngeen taxaw. Wal tamisu, na ngeen xemmeem ngërëmal Yàlla te ngeen dëgëral seen yaqiin ni la leen Yàlla dig, incha Allahu di ngeen ko jot. Fa inni harisun aleykum, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni xam leen ni man ne ku xër ci yéen la, ku xër ci yéen la, waaye tam ku xër ci seen njub la. Harisun aleykum ala rushdikum, bëgg naa trop ngeen jub, ndax njub mooy tax ngeen jub ak seen borom. Ku jub ak boromam, conscience am day tranquille. Ku jub ak boromam, dara dootul mën déranger. Ku jub ak boromam dootul mer. Ku jub ak boromam, kenn mënatul tax nga wàcc sa yoon, dootoo mer, dootoo def na nga war a def. Kon nag na ngeen jub ak seen borom. Boo xasee jub ak sa borom, sa conscience jub ak sa borom, c'est fini, kenn mënatul def loolu naqadi. Yonent sallam ne inna ixtilaafa Wa tanaazu'i wa tathabuti min amil ajzi wa daaf aw duuf. Mu ni wuute gu ëpp am mbooloo bu ñu wuute wuutoo, bu ñu wuutee, kii ni lii la, kii ni laa la, kii di xëcc fii, kii di jëme fii. Loolu nag dafay valable ci lépp nag. Peuple lëm bu ñu fas yéenoon di liggéey, xanaa di xëccoo rekk ka werante, dara du ñu dem fenn, xepp rek. Ay soldat noonu, famille lëmmit bu ñu nekkee famille, au lieu kon ñu liggéey te boole seen doole, xanaa di xeex ak liggéeyante ak di wujjoo di wujjante, dara du ñu am dara, du ñu mën dara. Moo tax mun ko na ngeen moytu xëccoo, na ngeen moytu ni ko wuute yu bari. Nee na wata naazu ak xëccoo, wata tabut ak bañante ci biir famille. Bokk ngeen baay wala ngeen bokk jëkkër, seen doom yi bokk baay, ngeen war a ànd di waxtaanandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo. Déedéet, ngeen fexe ba xajal seytaane seen biir. Kii am ay xarit fële ca biti, kii am ay xarit fële ca biti. C'est seen intérêt mooy ngeen bokk li ngeen am. Ñee di toj bopp fee, ñii di toj bopp fii, du ngeen am dara. Te itam da ngeen di mujj yéen ñëpp yonjox, ñëpp leen di mujj a tane, ñëpp leen di gañe. Kon nañu motandiku mbañante ci biir xol. Mu nag soldaar ngeen, da ngeen di xeex ci biir soldaar gi, da ngeen di xeex. Fexe leen ba bu leen bañante, fexe leen ba bu leen jéppante, ndax jéppante dina jur ngeen di jëflante jëflante bu ñaaw. Jéppante dana tax nit def lu mu warta def. Kon na leen wattandiku xeetu jéppante yooyu ak xeeti mbañante yooyu. Mu ne leen nag fa inni, waaw, mu ni min amri ajisi wa daaf, xëccoo gi ak wuute gu bari gi dafay prouver rek ni ak lot ak néew gi doole. Laa tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riixukum, loolu la Alquran wax. Nee na bu leen xëccoo, bu leen wuutante, su ngeen ko defee seen gain de cause day dem, bu ko defee ngeen yonjox seen non yi man leen. Kon xëccoo baaxul, wuute ak werante baaxul, na leen ko teg ci suuf. Te loolu wa huwa mimma la yuhibbuhu llah, dafa bokk ci yàlla bañ. Te dem wala yutihi nasra, du ci joxe ndimbal, wala boog du ci joxe ndimbal bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen bépp mbooloo boo xam ni ñu ngi sàkku lëf ca seen borom subhaanahu wa taala, te xëccoo lal ko, wuute lal ko, ak xeebante am ko ci seen biir, yàlla du leen may lañuy wut ndam, te du leen faale mukk lañuy bëgg duñu ko am. Moo tax ñu war ñu wattandiku mbooloo muy xëccoo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ajamaatu rahma, mbooloo mu bokk yéene, bokk bëgg-bëgg, rahmatun lu ñuy jéem man ko, wal firqatu azabun, mbooloo mu bokkul bëgg-bëgg, bokk ñu ay yéene, kuy ne di xëcc di jëmee fële, nee na firqatun yonjox lay indi, firqatun mbugal la, ku leen song daaneel leen, ku ñu song daanu, du ñu yëkkati dara, du ñu samp dara, du ñu taxawal dara. Kon yàlla na yàlla musal ci xëccoo ak wuute. Sang bi leen yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, xadadun fi sadri, dafay dis gann ci sama xol, anna man kaana ala xaraamin farraqa laa baynahu, ma xam ni képp ku nekk ci yéen te sax ci lu xaram, di ruble, dugalante, lekk alal nit ñi, arnaque, ñengo, carte yu ni mel, nee na képp ku ne ci lu naqar yàlla lii, nga yëg ko wala nga ñàkk ko yëg, yàlla dox na sa diggante ak moom. Yow yaa tudd yàlla kay, waaye yàlla moom génn na ci yow. Yàlla na yàlla musal ci boobule comportement. Mu ne nga wa raxaba lahu anhu xafara lahu lahu zanbu. Mu ne képp ko xam nag dégg nga li ma wax, nga sopp ko, fonk li ma wax, xemmem ko ba tax nga bàyyi loolee, nee na yàlla dina ko soppi ay tuyaaba, defal la ko sa téere jëf, te yàlla dina la jégal sa bàkkaar ya nga xamante ne moom nga nekke woon te xamuloo ko. Sang bi nga kon di wax ak saxaaba yi rek, mu ne wa man salla alayya sallallahu alayhi wa malaikatu ashran, Képp ku julli ci man benn julli, nee na Yàlla ak i malaakaam daañu julli ci yow 10 julli. Wax naa leen démb julli gi nga xamante ni bokk na ci yi ñuy jullee fii. Mu ne wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fa alayhi bil juma. Képp ku gëm Yàllaa ko yonentaam, nee na na nga saxal julli juma. Nee na julli juma farata la ci jullit. Wóor na ni jullit boo xamante ne manqué nga ñetti juma yoo julli jiwul juma te du ngant lu tax ñuy wax, nee na bokk boole na la ci way texee di ya wala way sàggan ya bokk. Waaw, bind nañ la ci ñu sàggan ña, te ñu sàggan ña nag mooy ña yeyoo yedd, ña yeroo duma, ña yeroo pini. Yàlla ci Yàlla musul. Mu ne nag illa sabiyan aw imraatan aw imraatun aw maridan aw imraatan, naam, aw maridan aw ala safarin aw abdin. Li muy faratalu yépp nag ci farata, xale bu majeuragul bokk ci, jigéen bokk ci, ku feebar nekku ci, ku nekk ci tukki bokk ci, ab jaam bu ñu moom itam bokk ci. Juróom ñi bokkuñu ci ñii juma wàcc. Keneen ku julli jiwu nag ngant nga am, juma wàcc la nag ak nga am ngant du benn. Nga am ngant, am nga bor ci juma ji, waa joo xamante ne yow lay wër te fu mu la seen xawi sa sutura, te boo julli jee nit ñépp daje fa. Gis nga Yàlla ni mu bëggee nit, moo tax Yàlla bëggul ko weer nit. Xam ci nit lu ñaaw rek tax foo toog tooge ka fa, nekk ci moom rek foo toog tooge ka fa, nee na la wóor ni Yàlla génn na ci yow boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Jumaa ni mu foore ak ni nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ak ni nga sunu borom farataal. Isa bismillahi rahmaani rahim, isa nuudiya li salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum xayrun lakum. Farata jooju kay bu dee dem nañoo dema dem ba nit ku ñaaw làmmiñ nekk ca jàkk ja di la xaar, te boo fa yeggee mu fayiku la, nee na bokk na say ngant nga dem ci jeneen jumaa ju sori mbaa nga toog sa kër bañ a julli, ndax amugoo ko. Yàlla bëgg nit, Yàlla moo fonk nit, moo tax Yàlla bëggul kuy toroxal nit, Yàlla bëggul kuy weer nit, Yàlla bëggul kuy xawwi deru nit wala kuy futti suturas nit. Yàlla bëggu ko. Bu koy def ko ne rek Yàlla jéppi na la, ndax loo xam ci nit ba tax nga di ko wax rek la Yàlla xam ci yow këpp te la nga xam ci sa bopp këpp. Kon na leen wattandiku deru góor ñi, na leen wattandiku jëw, na leen wattandiku rambaaj, na leen wattandiku xeeti virus yooyu nga xamante ne Yàlla da ko ŋàññ fu ne, bañ ko fu ne, na leen ko wattandiku. Ngoog sang bi daan ni wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fa alayhi bil juma illa sabiyan aw imraatan aw maridan aw safarin aw ala safarin aw abdin. Lii wax naa la ko léegi. Mu leen nag képp koo xam ni séddoo nga Yàlla, sa loxo tonowu na, ndax Yàlla rek a jara séddoo. Sang bi leen man kat xamuma benn jëf ju baax lu dul jëf jooja jëf naa ko ci seen kanam, sant leen ko it ngeen jëf ko. Xamuma itam benn boo xam ni dana jur merum Yàlla ci yéen, lu dul bàyyi naa ko te bàyyiloo naa leen ko, ngir rek xemmem loo leen yiwu suma borom ak xemmem loo leen ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Mun leen wa ajmilu fi talabi rizq, da ngeen rafetal ni ngeen di wute alal, da ngeen yeex, da ngeen rafetal ni ngeen di wute alal. Yéexaam wërsëg bu mu la tax a def mukk lu xaraam, yéexaam wërsëg bu mu la tax a dugg ci njibaraan, bu mu la tax a dugg ci sacrifice, ndax yooyu yëpp bu Yàlla namee nga am wërsëg, soo ko defee di nga ko am, soo ko deful di nga ko am. Waaye def ko nag am ko ci dogalub Yàlla ba nga defee ni say pexe la, weddi nga Yàlla, dugg nga ci lu xaraam, alal jooju loo ca amati, loo ca lekkati, posen lay doon ci yow, lu xaraam lay doon ci yoon. Mën nañu, moo tax nañu wattandiku ñengo, nañu wattandiku ay sacrifice, ren di gàtt ki xar, ren di ak di tuuri deret, lépp ngir wutum alal. Di nga maam di joxe sa baaram ñu koy dagg, wala nga joxe sa Loxo ñu di ko dagg, mbaa sa bët, mbaa ngay sacrifier sa doom, wala ngay sacrifier sa jabar. Yu ñaaw yooyu na leen ko wattandiku. Wutuk pouvoir, wutuk pal, rey ay bakkan yu baree bare bare bare. Nit ñi nguuru jaral na leen lu nekk, nguuru jaral na leen lu nekk, yéeg ak féete ca kaw jaral na leen lu nekk, waaye Yàlla tere na ko tere gu mutlaqan, na leen ko wattandiku. Sang bi ni leen nag xad bayyana lakumul xalaalu wal xaraamu wa ma baynahuma umul mushtabihaat. Yàlla leeralal na leen yi xaraam ba mu leer naññ, comme sàngara, ni ki noonu tam njaaloo, jëw ak fen yu ne mel xaraam na. Nee na wal xalaal, li dagan ci yéen tam wax na ko, xar, yàppu xar, yàppu nag, yàppu bëy, ganaar ak yu ne mel yépp dagan na ci yéen. Nee na wa ma baynahuma, li des ci diggante bi nag, umurul mustabihaat, mbir la yu lëndëm, yu leerul la. Lam yaalamha kasirun min annaas, ñu bari xamuñu ko, ñu bari xamuñu ko. Illaa man azama laaw, lu ku Yàlla baaxee. Ne nag fa man tarakaha, képp ku fekk lu lëndëm, lu leerul, waxuñu ci dara, nga moytandi ko, teet ko, jàppe ko comme lu xaram, nee na xafisa irduhu wa diinuhu, sàmm nga sa der ci ŋàññu nit ñi, waaye sàmm nga sa diine ba xajam-xajam du ci am. Nee na wa man waqaa fiiha, képp ku taxaw ci lu leerul, ñu ne la rek toox, par exemple maa ngi ko doon wax démb, toox day waxuñu fu ñu ko waxee, amul siixa ci nangam nangam tax ngay tux. Nee na taxaw nga ci lu lëndëm, taxaw nga ci lu leerul, tux baaxul. Ndax jamono ñëw na ba ji jamono xam nañu ni xaru daganul te dafa xaram tifaaqan, te yenn lekk yi boo ko ne di ko lekk, mu wóor la ne lii doo tux mukk lu mat 50 ans te feebaroo. Dafay rey ab xol, dafay lakk ay roño, ay poumon yëpp lay yàq, xëtër yëpp lu koy yàq, di ko lakk mu ñuul kukk. Boo gisee bu ñu la envoyé kiy tux ak kii lu tux, maanaam yaram wi léppay dee, xol bay wow koŋ, dootuloo wér, nga ne sa dee rek ngay xaar. Kon Yàlla na Yàlla musal loolu. Médecin yi dañu faral di sax ñaaxe nit ñi, kon ñu bàyyi xel suñu bopp ci loolu. Nee na karraa yi li lëndëm te Yàlla waxu ci, yonent bi waxu ko ci, mi ngi mel ne ab sàmm ilaa janbil ximaa bu nekk ci benn toolu jaambur bu ñuy ñag wala bu ñuy def ay barrière, def ci ay barbar ba tëj ci bunt ba, nga ñëw ba ca bunt ba yaag seeg jur naan téema bëtte jaar nii, est-ce que dañuy tere tool beeg ñax meeg ñi ci biir nangam, yaa gën a xam nañ koy tere, parce que ñag gi ñu ko ñag a tax ñu koy tere. Mu ne walaysa malikun illa wala huwa ximan, amul benn buur nag boo xamante ne amul ay frontière. Wala inna ximallahi maharimuhu, frontière Yàlla yi nag mooy li mu xaraamal, bul laal bul jege. Waaw, bul ko laal bul ko jege. Imaam Abdoulaye Mbaye, bul ko laal bul ko jege. Imaam Abdoulaye Mbaye mooy tafsir fële dunya paa bu baax, waaye bu ci egg si da ngay ree ree ba bëgg a dee. Li ñuy bay wax yëpp moom da koy junj moom, bul ko laal bul ko jege. Maa ngi nuyu baax ab mbaayeen la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni wal muuminu min al muumini ka rasi fil jasad, ka rasi min al jasad. Jullit ak mbokku jullitam dafa war a mel ni diggante yaram ak bopp. Nee na bopp mënta dem sans yaram, yaram itam mënta dem sans bopp. Ñun ñëpp noonu lañu war a mel. Nanu fexe ba mel ni bopp, bëggante ci suñu biir, yéenante jàmm. Ishtaka tadaa alayhi zahiru jasadihi, lépp lu laal tànk, bët dina ko yëg, bopp dana ko yëg. Lépp lu laal loxo, tey bu sa loxo doon metti léegi rek, bët dootu bëgg a xool dara lu ko neex, nopp dootu bëgg a dégg dara lu ko neex, lamiñ dootu bëgg a lekk dara lu ko neex. Ñépp ñooy solidarité, ñépp ñooy aligné wu. Yonent bi nag ni, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nii ngeen war a mel yéen jullit yi, nekk leen benn, yëkkateendoo leen, bëggante leen, soppante leen, bokk leen li ngeen am, bu kenn feddi géew, bu kenn beddeeku. Lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, suñu ko defoon kon tabaaraka, kon du ñu sonn. Lépp nag saxaaba yaa ngi taxaw ni rogg. Sang bi ne alayhi salaatu wasalaam daal di nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmm Yàlla Yàlla nekk ci yéen, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla, Wa barakaatu ak barkeb Yàlla yàlla na nekk ci yéen. Ñëpp day taxaw ndeysaan ne sàppe ay fas yéene xool nag. Ñu ni awalu man ansaba al harb Abu Amir fi 50 min qawmihi ma Ubayd, fa naada yaa la Aws ana Amir, qaalu la marhaban bika yaa fasiq. Ñu ne ki jëkk song xeex ba nag benn yéefar bu bon la bu ñu wax Aba Amir, moo détaché 50 personnes, daa ni yàlla Aws, yéen giiru Aws, yéen xam ngeen ma, man may Amir, tey rek ngeen dee. Waa Aws ni ko laa marhaban bika, tu es indésirable, kenn soxlawu la fi, kàccoor bu bon bi, tey rek ngay dee yow itam, yaa faasiq, yow kàccoor bu bon bi. Ah, foofu nag fataraamu bil xijaarati saatan suma tawalla, taxaw nañu foofu di sànnante ay xeer une heure de temps, ñu sànnante xeer, wiif wiif, xeer wu dem rek weneen ñëw, xeer wu dem rek weneen ñëw, ñu sànnante xeer waxtu Yàlla woo xamante ni ñu ngi taxaw kenn songul sa morom. Ni nga noonu rek fa daa Talaatu, ku ñu wax Talaatu ibnu Abi Talaata, daa di woo ilal bigaaz, daa dem ñëw woo si naali ci mubarasa, ni ces drapeau ba, yëkkati drapeau ba. Fa barasahu Aliyun ibnu Abi Talibin fa qatalahu, Sidna Ali day koy song ni tipp loosu mu rot. Fa kabbaral muslimuuna, jullit yépp daal di kontaan. Fa sorra nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan lool, bég ci rey gi mu reyee Talxatu. Ne jigéen yi yéefar yi ñu ngay encouragé yéefar ya, ñu ngay way seen way ya, leen nahnu banaatu taariq namsi ala namaariqi in taqbilu nu aaniq aw tudbiru nu faariq firaaqa xayr waamiq. Loolu lañ doon wax. La ilaha illa allah. Nahnu banaatu taariqin namsi ala namaariqin in taqbalu nu aaniq aw tadbiru nu aaniq firaaqa xayr waamiqin. Rek sar xoolee dàq. Yéefar yi ñu baree bare ngi doon xeex, waaye dara taxu leen woon doon xeex. Ku ca amoon ngoro la, ngoro ko sottiwul, nga bëgg wan ndaw sa ni ko jàmbaar nga. Foofu la jamono toll woon. Wala ku ñu jéppi woon ci koñ ba ba ber ko, mu jëgg ñu bëgg ñu wan nit ñi ni li ngeen ma bere erreur la, man jàmbaar la, waaye dara taxul ñuy xeex dara. Nahnu banaatu daariq nam si ala namaariq, ñun dey ay doomi jàmbaar lañu, doomi gor lañu, yàgg nañu xuus ci ay bal, ñu ngi seen ginnaaw, rey leen, xuus leen, wane leen jàmbaar, yéen ñu tere siiw. Bu ngeen reyee ñu jël ndam li, bu ñu leen reyee ñu wéet dikk, waaye na ngeen dëgër. Waaye am na ku ñu naan Xasmaan. Xasmaan dafa des ci dëkk ba, ñëwul woon bi jullit yi ñëw, moom ñëwul woon, ma ngoon ca dëkk ba, nekk fa ca jigéen ña di wax lu kenn dul xam. Jigéen ña xas ka nag, ñu ko yow daal booy boo ñu paree ñu abal la musóor nga musóoru, te ñu jox la cuuraay nga cuuraay, ndax yow ñu la yow a yem. Sa nawlay góor yépp nga ca forom bay xeex, nga ñëw taxawaalu di lambar lambar ci dëkk bi, yow amoo jom sax. Giñ naan ci Yàlla, yow bu xeex bi jeexee te demoo dëkk bi doo fi am jabar, di nga wéet de. Xarab rey rey koy sottal, sa nawle yépp dem di reyante ji, nga taxaw fii di buuf ci biir jigéen ñi. Ndeke wax jooju nag moo ko pigir, mu ñëw nag. Te moom kat moom naa fekk la naka jekk, moom ak Abdullah ibnu Ubay ci ñi daan ruube jullit yi, moom ci la bokk. Wér naa fekk la, wane na nguura, rey na juróom-ñaari jàmbaar, di bittërñiku di fuuf te ndeku mel nag band ngoog, rey na lu mat juróom-ñaari jàmbaar, ndax loxo baa juboon te mu gaaw te mën a fente. Waaye nag ñu jam ko jam-jam yu mitti. Bi ñu ko jamee nag ndeysaan mu tëdd, ndeysaan deret ji sotti ko. Am na benn saxaaba yi bu baax di ko ndokkeel, te mooy Qataadata ibnu Nu'man. Qataadata ibnu Nu'man dafa ne ko yaa Abal Haydaq xaniyaan lak ash-shahaada, maa la ñee Maa la ñee. Ay waay, yow de nan ngaa martyr, yow de sa àjjana taxaw na, yow de dara desul rek lu ma sa roogi wat na rek nga dugg àjjana. Ak neexoon ma mel ni yow. Gis nga jullit yi ñoom dee leen gënoon, moo leen gënaloon dund. Wala ki nekk ci xar-xar la, yërëmoo ko, xanaa di ko ñee ni ak a neexoon ma nekk palaasam dee. Lii mooy jullit mbokk yi, lii mooy jullit. Waaw, lii mooy laa yakmalu imaanul mari hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci ñun la ngëm yàllam dul mat lu dul dafa bëggal boppam lu mel ni dafa bëggal mbokkum jullitam lu mel ne ki mu bëggal boppam. Waaye nga déglu ko rek, xasman kàccoor bi ku nar a texe di moom faaw mu wax lu koy yóbbu safara. Bi nga Xataada waxee lii, ni ko maa ngi lay ndokkeel ci ni nga nar a shahid, yow bàyyi Xadaq. Mu ni ko wallahi maa qaataltu yaa aba amr ala diin, billaay duma ca mbayu yàlla, ndax lislaam taxul may xeex, dimbali Muhammad taxul may xeex, ànd ak yéen taxuloon may xeex. Jigéen ñaama xas, wax ma wax ju ñaaw ci dëkk ba, wax jooju tax sama deret yëngatu, moo ma taxa taxaw ñëw nii, waaye xeex ngir wut si ngërëm taxul ma ñëw fi. Xeexuma ngir ngërëm, xeexuma ngir lislaam, xeexuma ngir dara. La ilaha illallah. Wax ji daaneegul sax mu daal di jël jaasi, daal di tib boppam, rey boppam. Muy lu yéeme, lu yéeme. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di ni bi mu déggee wax ji, ñu ñëw ni ko Xasmaan de jàmbaar la, Xasmaan de rey na juróom-ñaari jàmbaar. Sang bi commencé bég, commencé jubilé ci jullit bu def loolu, rey na juróom-ñaari jàmbaar. Waaye nag malheureusement mun dafa mujj rey boppam. Sang bi ni nga ngari, mu ne waa dafa mujj rey boppam de, ndax dañ ko ni yow de yaa ngi nar a martyr, yaa ngi nar a shahid. Mu ni man xeexuma woon ci diine, jigéen ñaama xas ma ñëwoon doon reyante ñoom, loolu de moo tax, waaye xeexuma woon ci lislaam. Mu ngoog mu ne innahu min ahli naar, kooku kon waa safara la. Yonent bi leen min ahli naar, moom mii de nitu safara la. Comme moom xeexuloon ngir diine, dafa doon xeex ngir jigéen ñaa ko xas, kon xeexuloon ngir diine, kooku waa safara la. Sang bi alayhi salaatu wasalaam daan ni inna allaha yuayidu haza diin bi rajulin fasiq. Diine jii di diine lislaam, yàlla dina ko dimbalee ci góor gu naafiq. Gis nga léeg-léeg tubaab yi am lu ñu doxale mu nekk ngañaay ci jullit yi. Léeg-léeg xéewal ko bari wala ba ñëw ci jullit yi, ñu jël ko jariñoo ko. Yu bare ngi nii nit ñi di ko def, portable yi xew, internet bi yépp jullit dañ koy jëfandikoo. Xoolal avion yi ni yoonu Màkka yombe léegi. Bu njëkk ma ngi daan dox ñetti weer, di fa am ñetti at door a ñëw, door a ñibbisi, di dox di noppalu, di dox di noppalu ba kër nga ñibbisi. Yooyu yépp fa tabaarakallaahu, yàllaa ko dimbale, yàllaa jël doole yéefar yi ak seen xarala di ci dimbalee lislaam. Xasmaan moomu noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni inna allaha yu'iidu haza diin bi rajulin fasiq. Wuroo dem na këng nag, waxi mag dem na ndañ taali bàgga war na mbaam. Xaadim Sàmb songoo nañu de. Talaatu moo yëkkati drapeau bi yéefar yi ca kaw, dane kàccoor yi yéena ko teree neex. Si naal yi ni tël ni tipp los wa dog mu daanu mu sëyit. Ndeysaan doomam dal di jóg, ku ñu Aba Shayba dal di ni këfi drapeau ba, ñu ni ko tipp rey moom itam. Usmaan ibn Abi Talhat këf drapeau ba, ñu Hamzatu rey ko. Saad ibn Abi Talhat jël drapeau bi, ku ñu wax Saad ibn Abi Waqas rey ko. Mushafi ibn Talhat jël drapeau bi, As ibn Sabit rey ko moom itam. Noonu lañu demee. Aqlax daal di rey Saabit, Xaaris ibn Talhat jël drapeau bi, ku ñu wax Asim daal di koy rey. Foofu nag wala seen yaay yuuxoo, da di yuuxu.
Ca kaw daal di ñii rey sama doom, rey sama njaboot gi, billaahi dinaa naan ci seen yuur ga, dinaa naan ci seen kaangi bopp yi, danaa ca naan. Yo bokkul ma ñee dëmm, ñee bon, wax ju ñaaw loo xamante ni mënees ko firi sax ci arab. Maa ngi sàkku gépp góor gu mën a taxaw fayil sama doom yi, danaa la jox 100 giléem. La ilaha illallah. Daal di xalanku ndeysaan, yuuxu, xottiku, xotti yére yi mu soloon, xëcc karaw ga di xëcc ci suuf. Seen yaay jooju mi ngi tuddoon Sulaafatu, Sulaafatu bintu Saad, Sulaafa bintu Saad ibnu Shahid. Moo ne ku may fayul, ku may reyal ñi rey sama doom yi rekk, ma jox la 100 giléem. Allahu akbar. Kon dey seen pexe ngi bëgg a jeex. Rey nañu 10 jàmbaar ci ñoom yi, ñoom yéefar yi. Seen drapeau ba mujj daanu ba benn jaam moo ko mujj jël, ku naan Shuab. Shuab éthiopien la, nit ku ñuul kukk la woon. Xoolal rek drapeau boo xam ne ay jàmbaar ak a yoroon, ñu leen di rey, ku jël drapeau ñu rey la, ku jël drapeau ñu rey la. Mujj na ñu pëccët ni wëqit daw. Ndeysaan Shuab daal di jël drapeau ba di loyang loyang moom, ñu cor loxo ba. Te kat xasmaan mii ma la wax nii moo xaru, moo ko rey. Mu dagg loxo ndeyjoor ba, mu rot, mu taaw drapeau ba ak loxo càmmoñ ba, ñu cor loxo càmmoñ ba. Ci la daanoo nag gën a yegg suuf nag, ni képp moom noonu la dee dem safara. Te kat xasmaan mi nga xam te ne moo xaru, moo def njàmbaar googu. Am na benn jigéen bu ñu naan Bintu Alqama Alxaaris yi, moo mujj jël drapeau ba di loyang loyang ak moom, yuuxu ca kaw, yëkkati drapeau naan leen ñëw leen bu leen daw, ñëw leen bu leen daw. Waaye jigéen jooju jàmbaar la de, wax dëgg yàlla. Góor ñay daw di pat pati, jigéen ña daw jël këf drapeau ba yëkkati ko. Moo tax jigéen ñi am na ñoo xam ne day fexe ba dugal leen ci diine ji moo gën de. Waaye bu ngeen leen bàyyee di ngeen am lu ngeen naqari lool ci pénc mi. Moo tax naxtaan ak ñoom rek, naxtaan ak ñoom rek, fexe ba dugal leen ci diine ji. Jigéen jooju ñuy wax Alqama Alxaaris yi moo jël drapeau ba di loyang loyang ak moom, yuuxu leen ca kaw nag. Yéefar yi fekk daw nañ ñoom ñëpp, julit yi di leen fitt fu nekk, di leen fitt. Ci temps boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam sahaaba yam waxoon ca kaw ni leen lu mu yàgg-yàgg na ngeen toog foofu, bu leen wàcc mukk di ma fekk si fii. Ñoom Abdullah ibn Zubayr ak 50 soldaar yamu leen joxoon, ñoom ñu nga ca kaw de, ñu ngi xool chaîne bi. Waaye bi Sulaafa yëkkatee drapeau bi, ci la ay julit, maanaam ay yéefar doola dellusiwaat nag, ndax Sulaafa dafa yëkkati drapeau ni leen bu leen dem, xeex bi jeexagul, ñàkku leen ko, waaw waaw, ñëwaat leen, ñëwaat leen. Moo tax ndeysaan Xasaat ibnu Saabit wax na ni moo doon géwélu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ko daan woyal, dama daan wax wax yu am solo. Gis nga Xasaat mi tabaarakallaahu moo leen xas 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 na leen xas yu doy waar. Waaw waaw, daf leen ne faxartum bi liwaayin wa sharru faxrin liwaanu xiina rudd ila shuabin lawla liwaa'ul xaarisiyatin yubaayi'uuna bil aswaaqi bay'al jalaa'ibi. Ngoog mu ne su buuxul ma jàmbaar yoo xam ne nii seeni jaama mujjee seeni drapeau ba drapeau mujj ci jigéen ñi. Drapeau xam nañu ko joxoon ay jàmbaar, jàmbaar yooyu yor drapeau ba ba ñu defee ni ñoom daañu defu ngóora, ginnaaw ba ñu mujj daw ba jaam bu ñuul kukk mujj yor drapeau ba, ñu ne déetawaay jaam ba ñu rey ko, jigéen mujj jël drapeau ba, ñu door a daw di dellusiwaat. Yéen a ñàkk lu ngeen di puukarewuloo. Xam nga arab jullit yi amoon nañu kattan, am doole lool, te li ñuy sol tubéy bariwul. Moo tax xool awraw jaambur dafa xaraam. Dañoo ne sa awra bopp wi sax bu fekkee amuloo ci soxla di ubbee ko xool dafa xaraam ci yow. Jullit nag bu ñu nee xeex ba jekku yéefar day di yëkkati rek tànk ya, Bu tey tànk yi rek nga seen awraam nga ne xaraam dëpp wala ba dëgg. Moo tax mu ne su bu xol ma jàmbar yoo xamante ni seen awraa leen rawale, seen awraa leen rawale, nga ne koo ci bëgg dëggu xëj rek mu ne nga nañ rek nga far ko bàyyi mu daw jóg daw. Gàcce googu la jullit yi la yéefar yi am, dàq leen dàq gu métt. Moo tax mu ni wa zafara allahu nabiyahu fi wa ma zafara allahu nabiyahu fi mawtini qattun ma zafarahu wa ashaabuhu fi Uhud hatta asaw rasul wa tanazauna fi amrin wa tanazauna fi amrin laqad qutila ashaabu liwa wankashafa almushrikun munhajimin la yalumuuna wa nisaa'uhum yad'uuna bilwayli ba'da darbi dufuufi ba'da darbi dufuufin wal faraxi walakin almuslimuuna ataw min qibali rumaat fa inna almushrikina lamma hajamu wattabaahum almuslimuun yad'uuna fi silaahi haysu shaa'u. Ndeysaan, moo tax mu ni ngañ maay bi Yàlla may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, victoire bi mu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook saxaabaam yi, musuñu ko am ci benn combat, musuñu ko am ci benn xeex, bépp benn contact bu musa def. Ndam li ñu am ci njëlbeenu xeex gi musuñu ko am, parce que tellement que ne sang bi alayhi salaam defee woon sàppe yi ni mu tëralee woon ak ni nga xam ne noonu la defee stratégie, ñoom mënuñu ko woon résister. Moo tax ma détaillé. Waaye nag hatta asaw rasul bi ñu moyee yonent bi nag, wa tanaaza'u ñu xëccoo fii amrin laqad qutila saabul liwaa, ca la ñu rey nag ña yoroon drapeau ya ak ñi nga xamante ne ñoo doon sàmm jullit yi ak ñi nga xam ne ñoo yoroon point de stratégie bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi la doon wax nii la dafa wax Abdullah ibn Zubayr ni leen nag lu mu yàgg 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 su ngeen séenee ñun ñu nuy rey ñun dañu daggate morceau par morceau, wala ngeen séen ñun ñu dàq yéefar yi ñuy daw wëqit fii ma leen teg lu mu yàgg-yàgg bu leen fi jóg, parce que yéen a yore combat bi, yéenay seen ñiy ñëw, te ñiy ñëw yéen a leen mën a écraser, yéen a leen di wàccee. Kon nag bu mu yàgg-yàgg mukk ba ngeen wàcc fii, su ngeen fi wàccee musiba dana leen dal te dana nu dal. Waaye gi nga dama wax léegi ci discours am bi mu doon wax tanazo, xëccoo, xëccoo lu mu dugg yàq ko. Moo tax xëccoo baaxul ci dara, xëccoo lu mu dugg yàq ko. Allahu akbar. Bi ñu seen yéefar yi daw, bàyyi seen giléem yi, bàyyi seen fas yi, bàyyi seen damiti jaasi ak xeej ya, bàyyi seen dund ba ni pëccët daw. Am ñu ne Abdullah ibn Zubayr nañ wàcc, combat bi jeex na, nañ wàcc, combat bi jeex na, ñi daw nañu, c'est fini, jeex na. Mun leen déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom li mu leen waxoon déggoon ngeen ko, dafa ni woon bu nu wàcc fii mukk te joxuñu nu ndigal, kon nan taxaw rek déglu ko. Am ñu dëgër bopp, ah ñu ne dañuy wàcc ñun, combat bi jeex na, yow nag boo fi nekk di jël di gëm service ni bouton des fi, ñun moom dañuy wàcc. Oh, malheureusement ndeke loolu mooy seen poson. Xaalid ibn Walid moo jékki-jékki seen cantonnement bi fi ñu taxawoon, mu waree na ñooñu ñoom la kenn xamul foo leen di jaar, boo leen di jegee ñu lay yàq. Léegi seen na leen ñoom ñu ngay wàcc. Xaalid nag door a daw ndànk nag, jël quelques éléments ni leen combat bi ñàkkuñu ko, nañ dawaat, parce que li taxu ñu ñàkk mooy point bële, te ñoom perte nañu point bële, kon nañ leen dem. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, nañ teg suñu baaraam foofu ba suba, ñu xool Xaalid fan lay mujjee gaañ ak point boobu ak ñàkk ndigal li nga xam te ne moom la jullit yi ñàkk a topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba la mu leen waxoon ñu lànk bañ koo def, fa ñu mujjee ak ñoom. Papa Ablaye Dieye moo nekk ci technique bi, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Oustaz Alioune Sall ngi nii yor téere bi, incha allah fas yéene ñëw yéen tafsir mi. Bu ñu paree ñu jox Alhaji Bakki Sylla mu ñëw nag ci xamtu na moon nañ ko. Man bu guddee incha allah dinaa dellusiwaat ak yéen ci gunge koor incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, rahmatullahi taala wa barakaatu, rahmatullahi taala wa barakaatu, rahmatullahi taala wa.